Yacine. Wuyul Laat, Laat, waxal Yacine.
Waaw.
Ñaata at nga am, foo dëkk, looy liggéey, ndax am nga soxna?
Yacine, na nga def?
Laat, réseau bi neexul, demal droit au but.
Yacine, na nga def? Yaa ngi jàmm baax. Maa ngi am 31 ans. Yaa ngi jàmm baax, man dama intéressé pour wax ak yow de.
Laat, wax ko ñaata at nga am, foo dëkk, looy liggéey, ndax am nga soxna?
Maa ngi am 31 ans. Maa ngi dëkk Dakar. Maa ngi liggéey, maçon laay liggéey rek.
Yacine, Laat ndax war na mën a abonné ci sa compte, waaw wala déet?
Naam tata. Non, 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 non.
D'accord, aca tëj leen micro yi, tëj leen micro yi. Aca on tapote, on partage. Nee naa leen numéro sutura baa ngi noonu ci compte bi, Expresso la. Képp ku mu intéressé na ko jël, enregistré ko, baal ma message ca WhatsApp ba, ndax saa yu ma pare fii foofu laa jëm. Sutura ba nag dañuy fay, waaw, fay ba moom taxul ñuy wax.
Yow yaa màgget sa kii nii.
Bi nii la yow yaa ko jox.
Bébé Sali.
Kooku
Waaye man baax na parce que man dama laa dégg.
Bébé Sali, oh.
Affichage.
Waaw, baax na, jarul ngay egg. Soo na waaw, jarul ngay egg.
Déedéet, doo leen def demande pare toog di waxtaan, kooku dama leen di wàcce. Acca, nee naa leen fii dama respecté sama bopp, da ngeen di respecté seen bopp, respecté ñi ngeen fi fekk. Acca, on tapote, on partage, s'il vous plaît. Liñ fi tax a toog leen. Oui, c'est qui?
Sant Yàlla.
Sant Yàlla, ziar nañ la.
Delloo ziar. Yacine la bëgg na waxal de, bébé Yacine.
Bébé Yacine, ubbil micro bi nga wax ak sant Yàlla.
Waaw.
Sant Yàlla, sant Yàlla. Nuyoo gu bëri gi jar ko, réseau bi neexul, da ngeen di wax li leen fi indi.
Yacine, maa ngi tudd Amadou. Mbour laa dëkk.
Waaw.
Maa ngi am 30 ans. En plus moom laa ko waa ci géej gi laa liggéey. Intéressé woon naa ci yow nag vraiment.
Bébé Yacine, tontu ko. Ndax war na mën a abonné yow, waaw wala déet? Non, non, d'accord. Ak tëj leen micro yi.
Déedéet, déedéet.
Ok, tëj leen micro yi. Aca, on tapote les gars, on tapote, on partage, s'il vous plaît. Nee naa leen li ma fi tax a toog du leen lu dul boole góor ak jigéen, ñu dem ba gis ni war nañ mën ànd, ñu ànd te Yàlla rek tax. Waaye numéro sutura baa ngi noonu ci compte bi, Expresso la. Képp ku mu intéressé na ko jël, enregistré ko, baal ma message ca WhatsApp ba. Waaw, ndax nee naa leen WhatsApp ba boo fa bàyyee ñaata at nga am rek, bul woote, bul def dara. Su ma paree dinaa la wax nan ngay def ba bokk ci. Waaye nag dañuy fay, fay ba cheru. Bébé Sali.
Naam.
Waaw, nii moo gën nag, mais nga def demande toog fu bari bruit, kenn xamul looy wax. Ah, boo leen def demande da ngeen di tuuti tuuti.
Maa ngi jégalu.
Waaw, acca bébé Sali, ñaata at nga am ak foo dëkk? Bébé Sali, ñaata at nga am ak foo dëkk? Ubbil micro bi nag baay. Ah, di ngeen metti sama bopp bi rek. Bébé Sali.
20 ans laa am.
20 ans nga am, foo dëkk? Bébé Sali, foo dëkk? Wakaam. Ndax mës nga sëy, ndax am nga doom?
Wakaam, waa.
Mës nga sëy, am nga doom?
Mun naan si waa, am na benn doom.
D'accord, tëjal micro bi, après buñ la woowee nga wuyu. Ku intéressé wu ci bébé Sali, elle a 20 ans, femme divorcée avec un gosse. Pour bébé Sali, ma bëgg.
Ça va, maman?
Am 27 ans. Kooku Pape Ndiaye.
Ça va, maman?
Ça va bien, Pape. Koo bëgg a waxal?
Anda na ngeen def coono yi? Alhamdulilah.
Pape, koo bëgg a waxal?
Bébé Sali.
Bébé Sali, ubbil micro bi.
Naam.
Aca Pape Ndiaye, présenté wul ci bébé Sali.
Ça va, bébé Sali, na nga def?
Maa ngi fi.
Na nga def coono yi? Ana xale yi, nekk ci jàmm? Oui, ma la Pam Ndiaye.
Ñoo si jàmm waa.
Man la Pam Ndiaye bu dëkk Mbour.
Looy liggéey?
Man moo laa waa si géej gi laay liggéey, si bato yi.
Ah.
Si bato yi, bato yi.
Mool, ah ok.
Waaw, si bato yi, waaw, bato yi laay liggéey.
Waa, baax na waa.
Est-ce que mën na abonné ci sa compte pour ngeen waxtaan, waaw wala déet?
Dégg ma.
Ndax mën na abonné ci sa compte pour ngeen waxtaan, waaw wala déet?
Naam.
Bébé Sali, bébé Sali.
Bébé Sali, daa mel réseau bi neexul de.
Acca, tapote leen ngeen partagé, tëjal micro bi. Tapote leen ngeen partagé, s'il vous plaît. Liñ fi tax a toog, nee naa leen.
Waaw maman, su yéegee de.
Ok, on tapote. Nee naa leen Yacine mi ngi fi, Soxna Njaay mi ngi fi. Acca, bu amee ñu intéressé wu ci Ñu ngi delloo ziar kooku.
Maman, ñuy ziar. Taalibe Cheikh la, taalibe Cheikh.
Ok, taaliba Cheikh, ziar nañ la.
Ñu delloo ziar ba, alhamdulilah.
Taaliba Cheikh, ñaata at nga am?
Man, j'ai âgé de 40 ans.
40 Koo bëgg a waxal?
Dëkk Tivaouane. Waaw, technicien la quoi, Yacine.
Yacine.
Bébé.
Yacine, ubbi micro bi. Yacine. Allo Yacine. Ku abonné wul ci compte bi na dem abonné ji, sinon bu yéegee dinaa ko wàcce de. Yacine, ubbil micro bi. Mais ñii tey lan mooy seen problème? Acca, tapotel leen ma live fi ngeen partagé ko. Nee naa leen sutura ba Moodu Moodu.
Yacine, ça va?
Waaye it am nañ fa ay soxna ba tax na képp ku mu intéressé, boo jëlee numéro bi enregistré ko, dañuy bàyyi message ca WhatsApp ba. Message ba ngay bàyyi nag mooy ñaata at nga am.
Allo Yacine.
Comme ça suñu paree wax la nooy def ba bokk ci. Kooku la taaliba Cheikh Yacine.
Taalibe Cheikh, waaw. Yacine.
Waaw Tata, waaw.
Yacine, da ngay déglu, taaliba Cheikh dafay présenté wu. Taaliba Cheikh, aca waxal Yacine yaay kan.
Yacine, maa ngi am 40 ans, maa ngi dëkk Tivaouane quoi. Je suis un technicien quoi.
Dëgg la kay, Waaye man bëgguma nekk ñaari
Yacine, tontu ko. D'accord, aca tëj leen micro bi. Mohamed, tëj leen micro yi. Mohamed.
Oui, ça va?
Ça va bien. Mohamed, ñaata at nga am?
33 ans, dëkk Thiès.
33 ans, dëkk Thiès, aha.
Nekk transporteur. Yacine de la bëggoon a waxal, Yacine mi.
Yacine, ubbil micro bi.
Waaw.
Ok, Mohamed, présenté wul ci kanamu Yacine.
Oui, ça va.
Allo Yacine, naka mu?
Mohamed, réseau bi neexul.
maa ngi dégg.
Demal directement, wax ko ñaata at nga am, foo dëkk, looy liggéey, ndax am nga soxna.
Non, man awma jabar, maa ngi am 33 ans, dëkk Thiès. Kii daa mel ni dem na de.
Ba bien sûr, sànq ba léegi réseau bi mooy loolu, moo tax ma naan leen wax leen te bàyyi nuyoo jàmm sant bu bari bi.
Réseau bi neexul quoi.
Waaw, réseau bee neexul. Bu réseau bi neexul nag, boo leen buñ leen boolee rek, gaawantu leen wax li ngeen di wax. Aca, on tapote, on partage. Ami Gueye. Allo Ami Gueye. Ami Gueye. Réseau tey jii nag moom, ah, doy na waar de. Aca, on tapote les gars, on tapote, on partage, s'il vous plaît. On tapote, on partage. Oui, kooku Cheikh.
Waaw, man la Cheikh, waaw.
Ziar nañ la.
Delloo naa la ziar.
Cheikh ko, ñaata at nga am?
Man maa ngi ci 45 ans.
D'accord. Koo bëgg a waxal, soxna?
Ah, soxna, waaw, soxna Njaay bii.
Waaw, d'accord. Soxna Ndiaye, ubbil micro bi nga wax ak Cheikh.
Ça va Cheikh, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, soxna, naa def?
Ça va, sant.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax.
Naka coono yi?